Ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di gërëm, di ñaanal suñu Yàlla guddal fanam, defal ko wér ak waajur yi fi nekk yëpp. Di ñaanal suma waajur bu góor bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana ak bépp waajur bu jiitu. Di ñaan waajur yi fi des, Yàlla guddal seen fan. Di nuyu Sénégal yëpp nag, di nuyu assistance bi, di jiital ci nuyu bi Père Manga 2, di nuyu Luc Nicolaï, promoteur bu mag bi, di nuyu les sages, di nuyu amateurs yi, di nuyu tey plateau bi de prise parce que ku nekk ngi fi, di nuyu communicateurs yi, di ko di teg nuyoo bi ci loxo suñu papa Khadim Samb, di nuyu suñu mbokk leader en activité yëpp yi fi nekk, di nuyu kër kilifa diine yu nekk Sénégal yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu 14 régions Sénégal yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu Parcelles 1 ba 26, di nuyu tamit ñi ma àndal ñëpp ak waa Rock Énergie. Ba ci kanam, incha Allah.
Ñoo ngi lay jox kàddu gi, Ama Baldé, salaamaaleykum.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaan sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu gën a fekkee sama njëriñ. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant njabootu sëñ Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex Mbacke, sëñ Tàkko, sëñ Afia, di sant njabootu sëñ Fallou yëpp, di sant sëñ Saliou Mbacke bu baax a baax. Maa ngi sant sëñ Saliou Mbacke, maa ngi sant sëñ Saliou Mbacke, di sant sama papa yi fi nekk ñëpp. Maa ngi sant plateau bi, di nuyu sama adversaire, maa ngi ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama doomu ndey Malo Seras, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Naan ko ni nga ko bëggee woon muy roi des arènes, maa ngi ñaan Yàlla na ko suñu borom mottali. Jërëjëf.
Ama, nit boo ko yàggee toog, yàgg koo bëgg ba war a dajeeg moom, ba war a dajeeg moom, lu la ciy xaar ak loo ci war a jëf?
Waaw, loo ci xaar xam naa ko, loo ci xaar xam naa ne champion la, waaye man doomu champion laa. Xam na di ñaan Yàlla nañu suñu borom defal jàmm.
Doomu champion war a bëreeg champion.
Waaw, champion la, xarañ la, champion la, loolu tuuti la fanaan. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama mbokk yi, ñaanal waa Guinée bu baax a baax, di leen wax si combat waa Guinée, waa Sindia Ousmane, waa Sédhiou Soppe Xonka, Yoruba Kunda. Xam na maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Kolda bu baax a baax a baax, di gërëm nag waa Wal Jaxat, sama dëkk turandoo Kaolack, maa ngi gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Jolof, maa ngi woo waa Jolof bu baax a baax a baax. Fépp pulaar nekk rek, xal pulaar nekk rek, maa leen woo sama combat bi.
Ñu gis ne Modou Lo, bi combat bi tere ba léegi génnul benn yoon Sénégal. Mi ngi woon Sénégal di préparer combat bi. Ñu jékki-jékki am fi combat bi toll, Modou sax dugg France, tey lay dugg ñëw. Modou Lo, yëg ba tax nga daw wuti doole di gàtt?
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Sarr, maa ngi lay nuyu d'abord, di wax fi ñu waroon jiitu muy Lions yi war a football suba, di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam parce que mérité nañ ko te Sénégal soxla na ko bu baax a baax. Di leen ñaanal ndam bu rëy rëy, Sénégal yëpp tàllal seen loxo ñaan gaynde yi indi fii coupe bi, incha Allah. Waaw, ñun moom comme li ñuy wax rek, làmb moom duñ ci gan, xam nga. Amaana pré ñu doon sax pour génn parce que combat bi, xam nga, ñu fi jaar feebar beeg yooyu noonu, fi lañ nekkoon doon liggéey, di contact, di def lépp lu ñu war a def quoi. Mais comme toog nañ benn temps bu gàtt, mu am lu ñu war a dem mottali ñëwaat rek, loolu moo waraloon dem bi, parce que làmb ju nekk rek ak lu mu laaj quoi. Waaw, dafa laajoon nag incha Allah dem tuuti ñëwaat, moo waraloon dem.
Ama nekk mbër moo xam ni dalaa ñeme trop, dalaa ñeme trop, ñaari baat ñett ba sax keroog bi ñu waree daje ci arène nationale, dafa ni Modou Lo su mënee na indi ngembam face to face bi ñu njëkk fi bëre, bu ñu paree doog a bëre le 13. Ñeme googu Ama ñeme la, jaaxalu la tuuti?
Ah, xanaa de kenn warul jël adversaire di ko ragal. Ah, li mu def loolu la war a def rek, xam nga, waaye wax ju bari jaru ko. Li ma ko tontu ci li mu waxoon dégg na ko. Man nee naa ko sama oto foo fu ma toog ngéemu mu ngi sama oto, moom laay doxantoo, moom laay defee.
Mais na ñëw ñu laal ko nii.
Ah.
Ñëw ñu laal ko nii.
Ama nen nañ ko maye léegi ni.
Waaw.
Parewul, day soob.
Sama ñaari.
Ana waa CNG, pare ngeen?
Non, moom parewul, moom parewul, day soob rek, day wax ni Gis nga, xool, wax dafa yomb.
Maam Seera Fall.
Wallahi wax dafa yomb. Waaye le 13. Wax.
Di ngay toojal ko sama ñaari gaañ.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sama ñaari gaañ.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ah, lamb dekk na, Ma ne ay ca Modou, waaw Modou.
Modou, waaw, wax rek.
Dama sama gars yi, may leen ko, may leen ko mu ñëw.
Lu bëy lekk di cir ciri, moom la xar lekk ne miit. Man mënuma am bis bu ma dépassé ci làmb, bis bu nekk am naa ko. Di sax wax du moom moo may def loolu ma warul def wala mu wax loolu lu ma warul wax, mais wax ji muy wax rek la am ci làmb ji, wax ji muy wax la am ci làmb ji. Te Yàlla nañu Yàlla may talak fekk ba le 13 mars, incha Allah.
Ama Baldé, keroog bi ngay mbapat ak Modou Lo doon ndaw, nga bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan la, nga dellu sa kër janoog sa bàyyi faalaay di jooy, mu ne danga di xale, boo màggee dana demee neneen. Tey jii ñu fas yéene daje ci arène nationale, mu doonoon tey mu doonoon sa toolu pap. Gan jàngat nga am ci combat bi ak fañ koy bëree?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ci ndam. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam. Le 13 mars boobu muy wax yàggatul, par un mois moo ci des. Nañ ko xaar ba le 13 mars, jàmm ak salaam. Ci damay war si kaw barke Sëñ Fall laay.
Day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex rek, daa kontaan rek.
Waaw, mais damay kontaan doon roi des arènes. Damay xam damay doon roi des arènes. Pourquoi duma kontaan? Damay kontaan. Waaw, duma kontaan, damay kontaan, damay doon roi des arènes, moo tax mu kontaan.
Fu jëf war a wax amu fa yoon. Le tëre dafa sowetul. Yàlla may talak fekk ba ñu tëj barrière yi, nga xam ni wax ju bari yëngalu ma.
Ama, looy tontu foofu?
Amul lu may tontu si moom. Le 3, le 13 mars lay tontu. Barke Serigne Touba, amul lu may tontu bu rëdd, Yàlla baax na.
Ama, Modou Lo ni mu nekkee roi des arènes, ñëpp gis nañ tàkkusaan boobu. Pikine la dugg, jël Eumeu Sène daan ba Yàlla buñ ko dundati ci àdduna, mu métti lool, mu jël roi des arènes bi yóbbu ko Parcelles. Waa Pikine ngembal, mbaa xam nga li nga fay fekk?
Xam nga héritage lay Pikine, maa ngi ndono Pikine, man maay dondu Pikine, man maa téye drapeau Pikine. Sañu maa sax way diloo waa Pikine, dofuma sax bay way diloo waa Pikine. Maa ngi
Lan mooy waaye diloo waa Pikine, Ama?
Dégg nga?
Lan mooy waaye diloo waa Pikine?
Mooy Modou Lo bu mu am si man quatre appuis, way diloo waa Pikine. Xam nga quatre appuis
mooy Lo bu mu am ci yow.
Quatre appuis laa la wax, xam nga quatre appuis?
Waaw.
Loolu laa la wax, bu ma si amee sax.
Modou, looy tontu foofu?
Kii soxla mu ko daane quatre appuis.
Mu këpp ko soxla daane.
Suuf si rek man.
Non, non, waxuma quatre appuis, dama ne su amee quatre appuis sax defet la, su ma amee quatre appuis, bu amee si man quatre appuis defet la.
Moo tax may la soxla mu la daane quatre appuis.
Noo ko soxla daane, Modou?
Dóor mu këpp wala.
May ma ma nuyoo Babacar Diom. Babacar, loo bëgg a laaj?
Waaw Boubacar, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi rek, nuyu assistance bi fi teew yëpp, di rafetlu li di wax ne lii macha Allah rafet na trop, parce que Sénégal lii la soxla daal, lii lañ doon xaar ci ñaari mbër yi. Ah, di nuyu le promoteur Luc Nicolaï, suma xarit Luc, maa ngi lay béggee, di nuyu sa doom Willy, mais di nuyu ñi fi teew ñëpp, mbër yi ak ku mu mën a doon. Mais tamit du suba laa may sori, xam nga damaa kontaan tey, te kontaan bi damay ñaan Yàlla mu continuer ba suba. Maanaam sama xarit, waaw, Lamine Seck, Lutte TV, ñëpp a ko xam, muy xale bu set loxo di liggéey lu rafet. Yàlla dogal tey ñu may ko soxna fii ci Thiès, mu foofu laa jóge nii. May ñaan nag continuité boobu, affaire boobu continuer ba suba, ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly jël coupe bi jox ko Matar Ba, mu jox ko président Macky Sall, Sénégal jëm kanam. Continuer boobu laay, loolu laay ñaan mu continuer quoi. Waaw, question bi may posé, waaw, lenn la rek. Ñaari mbër dama leen di nuyu. Modou le roi des arènes, maa ngi lay nuyu. Ama sën bu ndaw, maa ngi lay nuyu. Man dafa am laaj bu ma laajoon Ama, te itam defe naa laajoon naa ko Modou par téléphone. Dama ciy wax chaque jour rek que jëfee, maa ngi ciy insisté, parce que arène nationale bi ñu ko defaree ba tey. Maa ngi jégalu. Waaw, am dégguma sax li ma bëgg a wax quoi. Papa Ngagne, maa ngi lay ziar. Waaw, damay ñëw ci côté lamb ji rek, ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar déjà boo déggee ni ñuy waxante, ñemente bi moom am na loolu, kenn waxatu ko. Mais man fi may waxee mooy arène nationale, Modou, Ama, comme li may wax rek, suufa fa ne soo xam ne su bari la.
Suuf soosu nag, yow kere nee nga ma géej ku fay entraîné, loolu jaaxalu la. Ama nee na ay toolu papam la woon. Te yéen ñaar, Modou, dama gis sa combat, des fois mbër bu jógee jëm ci sa kaw, yow mën naa am ay jafe-jafe. Ama, damaa gis yow mbër moo jóg jëm ci kaw, andil ko ay jafe-jafe. Modou, bu arbitre soufflé, Ama caravane ñëw sa kaw, est-ce que mën nañ fa xaar loxo am, dóor mu daanu am fa, wala daje bëre moo fay am? Ama, est-ce que boo jógee jëm ci kawam, boo ko fa fekkee, est-ce que dina mën a attan la nga koy yóbbu? Loolu laa leen doon laaj. Ama, li nga yóbbu, ndax Modou dina ko mën a recevoir? Modou, li la Ama di indi, est-ce que di nga ko mën a accueillir ba réagir ci kawam?
Waaw, lu mu fi indi fekk fi lu ko raw, incha Allah.
Lu mu fi indi fekk fa lu ko raw. Ama. Père, maa ngi ñëw ci yow. Père, toogal, bul dem de. Fadam bi noonu. Fadam, maa ngi lay nuyu te di sa góor na ma xaar ma jiite si Fadam ba pare.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu axlu làmb yëpp, di félicité Cheikh Fallou Luc Nicolaï. Ñun nag ci avantage u làmb la ñuy wax, avantage u làmb moo ñu fi bàyyi. Diggante Modou Lo, Ama Baldé, boo leen tegoon ci balance instant yi nii, ñoom ñaar kuy ëpp sa morom bu ko ëppee 2 kilos, ndax gis ñoom ñaar, gis nañ ci ñoom muscle bu serein boo xam ne moom ñoom ñaar seen yaram boo xam ne liggéey nañ ko normal. Mais combat bi combat avantage la boo xam ne nii Modou Lo daa am lu mu ci am, Ama Baldé daa am lu mu ci am. Bu ci Ama Baldé bàyyee li mu am, mën nañ koo lëng mu ñibbi. Bu Modou Lo bàyyee li mu am, mën nañ koo lëng mu ñibbi. Léegi lenn la ñuy wax, Ama Baldé diggante moom Modou Lo, gis nañ mu nekk combat bu ko jaral, combat bu mu liggéey muscle boo koŋ. Mais Ama, li ma lay wax, boo bëggee daan Modou Lo, combat boo war a agressé nga war a bëri, combat boo war a ñeme, combat boo war ta arrière, combat boo xam ne waroo koo bëri ci lu romb 5 minutes, combat boo xam ne da ngaa war a xeex normal, am lecture de ci coup bi nga xam ne ni tey jii moom waru laa mën a tee songu, muy combat bu gaaw, bu rapidité. Modou Lo, li ma koy wax pour mu mën koo dégg, diggante ak Ama Baldé, bëri na fi combat bu nekk. Modou Lo, sa combat ak Ama Baldé, il faut nga nekk ci à l'aise. Seetlu nañ sa début de carrière ba sa carrière fi mu yem, combat yi gën a difficile ci say combat, da nga koo bëri te nekkoo à l'aise. Combat yi nga nekk à l'aise yëpp da nga ko gagné. Te Ama Baldé, gis nañ ko mu nekk benn athlète boo xam ne nii ku mu agressé nga dëggal sa bopp, am na mille chance pour àgg ci yow fu sori. Kon Modou Lo, tey ji combat bi tey ji loo mës a bëri ci làmb, loo mës a bëri ci làmb, tey jot na nga bëri noonu, mooy tey ji nga arrière ci combat ndax nga mën a bëree combat à l'usure. Ndax tey jii làmb ñun fi ñu ciy waxee, waxuñu lu neex nit, waxuñu lii, dañuy analyser. Il faut nit ñi xam loolu. Muy combat boo xam ne nii ñaari athlète la yoo xam ne nii bu combat bi diiree, Ama Baldé arrangé na ko 100 %. Bu combat bi diiree, bu combat bi lu mu gën a gaaw gën a gaaw, arrangé na Ama Baldé, ndax day bëri mbër moo xam ne nii loo ko wax ci biir géew doo ko fay fekk. Muy Modou Lo dafa ñeme, waaye Modou Lo jot na tey jii mu génnewaat beneen stratégie bu bees, ndax day bëri xale boo xam ne ni tey jii ci ba muy débuté ci làmb, fukk bu mu doon indi ci làmb moom la Ama Baldé indi ci làmb. Kon tey jii Modou Lo jot na mu bëri lecture ci combat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Modou, li la Fadam jàngat foofu, loo ci xalaat balaa may dem ci Père Khadim Samb?
Waaw, di wax rek moom mbër la woon, xam nga day nekk di jàngat làmb, xalaatam la ci wax nag. Waaye comme ku nekk moom arme booy yóbbu guerre moom, defe naa yow lay concerné, doo ko wax quoi. Mais incha Allah xam nañ lu ñu war a yóbbu ci bis ba, incha Allah, te ñoo ngi ci liggéey bu soobee Yàlla.
Ama.
Waaw, dañuy sant Fadam rek, moom champion la. Xam nga waxu champion moom doo ko xeeb. Dégg nañu lu mu wax bu baax a baax. Kon yaakaar naa sama grand si lañu ñu ngi si liggéey bu baax a baax. Di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax Fadam, jërëjëf.
Ah, Alaaji Khadim Samb, monsieur le maire, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Tàcc leen monsieur le maire, ndaxte nag ak lu làmb dafa am monsieur le maire, loolu yombul.
Mbooloo mi, ginnaaw bu nu ubbi ko auzu billahi mina seytaani rajim, noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Di sant suñuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla na def ci réewum Sénégal jàmm te defal ko ñu ko dëkkee. Di ñaan bëgg-bëgg bi nga xam ni tey moom la Sénégalais yépp bëgg, mooy li nga xam ni 86 ba léegi noo ngi koy wut, di ko ñaan sunu borom, Yàlla na ko Yàlla may suba, muy Sénégal dóor Égypte 2-0, comme ni ko suma doom bi jóge léegi wax, ñu indi coupe bi teg ko ci loxol père de la nation, gardien de la constitution. Di nuyu nag sénégalais bu mag, amateur buur la daa doon, géwél bi tëgg buur la daa doon, géwél bi yooyu buur la daa doon. Bi xeex jeexee, fetal jeex, Ama lamb dellu si waat loolu nga xam ni moom la Lat Joor bëgg nag Alburi Seynabou. Kon lii ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal suma ñaari doom, Yàlla guddal seen fan, may leen wér. Fii nga jëg ci Faal daf ma waxal ni ma lamb do lamb do ak maas dabante la. Te bu ñu demee tey ba Yàlla sunu borom dogal Ama Baldé dab si Modou Lo ci làmb ji, mu doon roi des arènes. Mais boo doonul, boo dëkkul champion, doo doon champion. Kon combat bi, li ma leen di ñaanal, ngeen wér, indi état, amateur yi sañse, ñi mën a dikk, ñi mënta dikk toog seen kër, añ ba suur, toog naan attaaya, seetaan ko. Ndax KP moo ni yéen Sénégal yi ak sénégalais yi, maa leen di may làmb ji, kenn du jënd noonu nu mu tudd loolu ñuy def. Mënuma ko wax parce que damay bañ xale yi enregistré ma di ma yóbbu ci PPU PPU PPU. Amul PPU, amul jënd benn fii, amul branché dara. Alaaji Ngañ Jaañ, da ngay añ ba suur, naan ataaya, taal sa télé, foo nekk ci biir àddina bi toog seetaan lamb ji, rawatina diaspora bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ancien gloire yi, di gërëm leader en activité yi, di am tey mbégte mu rëy. Xam nga li may ñaan mooy di jëpp képp koo xam ni supporter nga bu bëgg Ama Baldé, bul indi xeex, bul indi xuloo. Képp kuy supporter bu bëgg Modou Lo, bul indi xeex, bul indi xuloo. Xanaa xamul leen ne saa boo àndeeg sa mbër di xeex mbaa ngi xuloo, mën ngaa xeex ci biir làmb ji nungu ndamam. Léeg-léeg nga ànd ak mbër bi dóor nit mu daan, yow mu ànd ak moom, fekk jëli boobu moom ko moomoon, moom nga def ci biti. Ah oui, ah oui, mais man nga football muus bu la traversé, nga football ko, sa mbër am defet. Nga dóor gone gone gu doon traversé, sa mbër am defet. Kon li ma leen di ñaan xale yi mooy bés bu rafet nii, taaroo nii, KP di Sénégal 100% may ko Sénégal yi, feet la boo xam ne bii benn feet la war a doon ci Sénégal, parce que xam ngeen ni bu subaa ñu dóor Égypte 2-0, bu ñu ko dóoree 2-0, bu soobee Yàlla feet gi bu kii dafa juddu, dañoo bëtal ngénte li, dañ ko bëtal le 8 lañ koy ngénte, dañu bëtal KP le 8 la ngénte li Nicolas, parce que en 1900, le 2 février 69, Mbaye Guèye, il a battu Robert un KO à stade fédéral. 62 bi Falaye Baldé sa baay di bëri Doudou Baka Sarr, sànni course lañ bëree fii sa daan nekk keroog Senghor ak Ben Bella ak Diouri dañu def feetu indépendance le 4 avril, le 5, le 6 la ñu bëri fii César nekk tey. Keroog Falaye Baldé dafa boot Doudou Baka Sarr, ñu ànd daanu ci biir saako yi. Keroog amuñu woon arène nationale, ci ay bal la Senghor toog ak Diouri ak Ben Bella, ñu seetaan lamb ja ba mu tas. Tey ngeen di bëri ci stade 32 milliards, sàmm leen ngar mi ngeen jomb jomb.
Alaaji Ngay, kay wax ma looy laaj Modou Lo, looy laaj Ama.
Boubacar, jërëjëf. Li may laaj Ama di laaj Modou Lo, d'abord sama xol dafa set. Lamb li mu am tey moo tax ñu war koo pérenniser. Moo tax nañu wax xale yi ñu yaru, xale yi nañu wàññi violence bi te bàyyi ko. Li fi daje tey, ki ñu fi dajale muy Demba Ka, ku ne jikkoy Demba la fi indi. Lamb la ñuy def, waaye jikkoy Demba moo ñu fi indi, ndax taxawaayam. Histoire day retenir ne EDK biñ koy lancé, Yékini la woon, Ak Bombardier. Tey histoire day jàpp KP buñ koy lancé, biñ koy lancé, Modou Lo mii la woon ak Ama Baldé. Te kaay ma wax la, jig na, jig na Bombardier, jig na Yékini. Xam nga luñ ko ndar keppe, yar ak teggin ci làmb, bañ koo yàq, bañ a ànd ak kuy yàq. Mosoo gis kuy ànd ak Bombardier di yàq. Seet leen entourage am Yékini, mës ngeen gis ku yàq tumukaay? Jël leen fulla googu, fayda googu, bu kenn yàq seen làmb, bu kenn yàq seen avenir. Laaj bi nag du sori, laaj bi sax Max May laay yóbbante waxam rek. Ama day sëkkatalaate te Modou bëggul ku ko sëkkatal. Ah, xaw ma ndax day kor, day kor. Modou, Ama bu la sëkkatalee, loolu laa lay laaj.
Bu ma sëkkatalee, est-ce que dina sëkkatal?
Ah.
Est-ce que dina sëkkatal?
May ma.
Mënut a ñàkk.
Ah.
Waaw.
Da nga koy sëkkatal.
Faaw moo am, mënut a ñàkk.
Da nga koy sëkkatal.
Ndox du bàyyi yoonam, xale moomin la. Xale déggul dara.
Bu sëkkatalee dina gis lu musul gis.
Ay wax la.
Ma ni bu sëkkatalee dina gis lu musul gis, incha Allah. Moo ngi dégg kay.
Dama ne la loolu mënut a ñàkk, loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko. 1 minute 30, 1 minute 30 secondes, Sénégal ñëpp xam nañ ko. Loolu dafa leer. 1 minute 30 secondes ñëpp ko xam.
Ah.
Waaw.
Boubacar, gis nga làmb ji ngeen naan dañ koy may, kenn du ko may. Arène ba rek. Lépp ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la masawu. Wax nañu ne làmb ji xaw ma nang, déedéet, ku ñàkk xam rek. Ñu doon wax làmb ji na am ak ñàkk xam rek la, ñàkk xam la. Lii dab combat bi, wóllëre gi nga am ak moom, ma xam ko, xam ci lu bari, muy Demba Ka. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Demba, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Lii sunu yëppa Kaapay nag, ah, bu jotee téléchargé leen yéen ñëpp. Te nag li gën a nekk ci Kaapay te gars yi waxuñ ko, Boubacar, lu tax waxoo gars yi? Waaye dépôt bi gratuit la, dépôt gratuit, doo fay dara ci dépôt. Waaw, mais loolu waxu leen ko gars yi, Boubacar, dañ ko nëbboon.
Dañu ne dañuy bàyyi ba ngénte la rek, dañu ne dañuy bàyyi ba ngénte la. Ama, am na loo bëgg a wax Modou Lo?
Waaw, Modou Lo dama koy sant bu baax, dama koy sant moom, wax dëgg Yàlla.
Foofu rek nga ci yem?
Non, naa ko nëmmoon naa ko trop trop trop.
Modou Lo, xam nga man lu ma jaaxal, booy bi dafay toog fii naan maa ngi lay sant, maa ngi lay sant, maa ngi lay sant nii rek. D'accord nga ci sant gi mu lay sant noonu?
Du nii la doon waxee, parce que fii les deux signatures avortées ñuy nekk yee dafa daw, dafa daw. Man lan lay daw ci góor Yàlla sama morom?
Xale 7 ans yee ko dàq.
Ah.
Comme ko xale 7 ans.
Xoolal jàkkaarloo bi nii.
Ah.
Man maa ko gënoon bëgg tey, wallahi la azim.
Mais Sénégalais buñ la tënkee dina ko bëgg.
Xam nga.
Dañ ko tënk fu mu nekk nii, bëggul woon ñëw.
Mais buñ la tënkee yedd la. Ñoo ñëw par la force la loolu. Kii bu ñëw woon tey Sénégal ñëpp koy dóor. Kii sañ na ba ñëw.
Mais Ama, man dëpp yow naka moo tax nga ñemee grand bi nii?
Dama ne lii la ci am pour dara xelu ay supporters am. Xam na ni maa moom kese bu ñu tëjee ci néeg, su ma ne ko jaaral ni mu jaar. Wallahi la azim. Wax yomb na de.
Wax yomb na lool. Waaw, kii comédien la léegi waaye.
Dégg ma.
Grand bi comédien la léegi de.
Comédien.
Léegi léegi bu njëkk ba.
Ah.
Mbër la waaye léegi comédien la, parce que waxu comédien la quoi.
Ah.
Waaw, Ama Baldé mu kii naa ndax ñoo leen tëj, man ak moom tëj ci néeg mu koy wax nii, kon comédien la.
Ñoom ñooy comédien, ñoom ñi wax. Man damay xaw ma ragal jàkkaarloo lay ragal ci góor Yàlla.
Mais yow lan ngay ragal ci jàkkaarloog moom, lan nga?
Moom laa koy laaj, ñoom laa koy laaj, ñoom ñi fi nekkoon di kewetu ay.
Moo tax ñu ko ay nervi.
Ah.
Modou bu dem ba indi nervi.
Dégguma.
Modou bu dem ba indi nervi.
Modou bu dem ba indi nervi.
Problème am na.
Modou dafa indi ay nervi.
Waaw, ay nervi naa ko gaare moom, problème am na. Caat caat moom caat.
Kii di beneen rek moom sax da koy may succès quoi. Di beneen rek moom da koy may succès. Mais moom xam na, man xam naa.
Ban succès la may may?
Dama ne Moom xam na, man xam naa.
Kii ban succès la ma war a may? Waaw, dama ne ban succès la may may?
Xam na, xam naa.
Waa léegi man kii ban succès la ma may?
Ah, nee na bu nekkee ci benn benn rek, yow da lay may succès de.
Waaw, may ko succès, dama la may ko succès.
Ah.
Moo tax ma accepté bëri moom.
Dëgg la.
May ko succès.
Ah.
Moo tax ma accepté bëri moom. Moo tax bis bi dépassé leen ba ñuy tere ku nekk ku nekk. Yàgg nañ bëree, yàgg nañ am signature, musul demee nii ñoom. Mais li ma doon wax rek ci point de presse bi passé, xam naa bisu moo leen dépassé, moo tax ku nekk ñoom di tax rajo yi. Mais nañ Yàlla may talam fekke ba tere bi, incha Allahu taala. Jaratul wax bu bari.
Mais am nga adversaire yëpp. Yow Balla Gaye yaa ko doon fekk ne ko yow bu ma la jàppee. Yow Balla Gaye yaa ko doon natt di ko song ba bés ba ñëw. Mais tey dafa mel ni affaire bi dafa tourné, boy bi mooy ñëw di wax.
Non, jamais de la vie.
Ama yéebee koy déranger.
Dama la.
Ah.
Jamais de la vie.
Ama yéebee koy déranger.
Ama yéeg.
Moo koy déranger.
Non, pourtant moom nag waa Parcelles dañ koy kii de.
Gisoo tey, gisoo xanaa, gisoo tey ku tudd yuuxu leen Ama yee. De la force. Da koy déranger, li koy déranger.
Mais Ama, lii lan la koy déranger?
Li koy déranger bu ko dégg.
Bëggul ci lii dara.
Déedéet.
Ah, Modou, lii da lay déranger?
Ay, bàyyi ma bàyyi ko wax yi muy wax rek. Ay, bàyyi ko wax.
Mais boobu léegi damay dégg waa kër Ama rek ñooy yëngu, waaye kër Modou dañoo toog rek. Waaye yuuxu leen Modou Lo.
Waaw, dina
wax leen xarañ Lo. Ah waay, ah waay, wala boog ah jërëjëf kay Modou Lo Ama yee. Ayca, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dafa am Luc Nicolaï, dafa am lu ma metti woon, naqari ma woon lool, waaye tey daf maa neex. Luc Nicolaï, Alaaji Ngañ seede nga, Luc Nicolaï dafa tëgg benn combat diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo, stade Léopold Sédar Senghor. Mu fees del, gëj fees nu mu daan feese. Combat ba lu muy rëy rëy, gisuñu ci benn sponsor. Tey nag Kpay fay bor boobu. Kon ma yaakaar ni Kpay nii lu ñu naqari woon ci yeneen transfert d'argent danañu neex fii. Ma bëgg nag ñun Sénégalais yi, kenn ku ci nekk lii di Kpay nga def ko sa moomeel, teg ko sa bakkan, xam ni lépp dërëm bi du génn gaal gi. Te moytu nag golo bay baabun dundee nit da ngay fonk sa bopp, gëm sa bopp. Réew yu bëri yeewu nañu léegi. Am na ci réew yoo xam ne boo fa tukkee, xaalis boo fa liggéey du génn réew moom, day toog ci réew ma. Pourquoi pas ñu def loolu ñu nit? Kon nañu góorgóorlu bu baax ci Kpay bi, góorgóorlu bu baax ci EDK Awel, góorgóorlu bu baax ci Jolof Chicken. Saga yaram kaddu yàggoo.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di sant ñëpp aussi tamit, di gërëm ñëpp. Vraiment di wax ni Luc Nicolaï Enco ñu ngi koy féliciter vraiment ci journée bi nga xamante ni tey taxawal na ko.
Sama bëgg-bëgg la woon bu Yàlla defee ma jël roi des arènes, ma jël ci samay morom bëri ñoom. Sama bëgg-bëgg la woon, moo tax ba ñu waxee moom hésité wu ma sax. Di ñaan Yàlla nag ma ci ndam, incha Allah.
Incha Allah. Ama.
Waaw, am naa sama supporter yi tey lii dañ koy yàgg xëcc pour bëri Modou Lo depuis sama premier combat. Kon ñoom di leen ñaanal rek nañ taaral bis bi rek, ñoom ñëpp def maas ñëw, xam na ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu am jàmm rek, Yàlla na suñu borom defal jàmm.
Aywa.
Am naa benn laaj.
Xaaral, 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 tonton Pala.
Luc Nicolaï.
Tonton Pala, bismillah.
Waaw, jërëjëf, maa ngi ndokkeel ñi fi daje ñëpp, di nuyu suñu.
Da ngay romb sa trajectoire di dem di dem, tudd Modou ba tudd xarañ ba jël li nga tudd li ñu wax roi des arènes, jële ko ci kan? Eumeu Sène. Eumeu Sène dëkk fan? Ñu ne Pikine. Waaye Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, l'enfant de Pikine, di raam di la wër
Dina rëbb ni ay la ma naqari woon ba may tuut tànk, bu ma màggee dinaa ko fay. Ñu ni ko Ama, sëll bi, mu ni non, sëll bi màgg na, sëll bi léegi il est devenu kuy, te léegi sëll bi nga xam ne moom nga daanoon màgg na te bëgg na dajeek yow. La nga def magam loolu la bëgg a fay, ndax moom mooy porte étendard wala porte drapeau wala l'espoir de Pikine. Combat bi mënul yomb.
Dëgg la, Malick.
Mënul yomb.
Dëgg la.
Ku xam Ama, xam tempérament, xam ne lu taxaw ci kanamam dina dox ci sa kaw ak noo mënti toll ak koo mënti doon. Ba muy dajeeg ki nga xam ne moom moo di Malick Niang, ñëpp dañu woon woy kurpañu Malick Niang ba, ay waay bu ko dóoree. Waaye keroog yuuxu jib na fuñ ko foogul, ku dal na fu ñu foogul woon mu dal. Kon yaakaar naa ne xale bi ku ko woo ci xeex xo woo nga naar ci guuxum soow. Waaye Modou Lo dafa wóolu dooleem, wóolu kurpañam. Modou buy song day dóor, Modou bu jàppee day dóor, Modou boo leen jàppantee day kor di dóor, te ku mu dóor nga xam ni jàmbaar dóor na la. Moo tax bu nee Ama, boo ma songee dama lay dóor ma wat nga wat. Mais Ama, am nga problème. Modou bu ne da lay dóor nga wadd, nga ni tekk tekkaaral. Yéen askan bi yëpp di leen xaar, réew mi yëpp di leen xaar, fu ñu da ngeen di daje ngeen mu avorté. Ñaar yoon ñu jàpp ko seen face à face, mu avorté. Réew mépp toog, caméra yëpp tiim leen, ngeen sedd guy, seddal ko guy. Non, c'est pas ça, on n'attend pas vous de ça. Affaire bi dafa war a tàng. Ama yee solo muso mu balde balde. Ama yee. Waaye dama ne kii mooy Modou Xarañ Lo, kii mooy l'enfant des Parcelles Assainies, kii mooy l'enfant de Taïba Ndiaye, Modou Lo Xarañ Lo. Jërëjëf Modou. Waaw, léegi nag sécurité bi dañoo war a dem. Ama, Modou nee na dalaa bëgg a dóor nga wadd. Léegi nag loolu yaa ci war a tontu, nga toog ni nemm ne maral. Waaye Ama, Modou da lay dóor nga daanu la wax de, ndax ñi nga ko fekk ci xeex bi?
Le 13 yàggatul moom, loolu muy bamb jarul mu koy bamb. Xam naa ne day, xam naa ne lu mu yàgg yàgg dañuy xeex ma ak moom. Jarul mu ma koy bamb sax, jarul mu koy def sax sama xel.
Xeex bi mënul ñàkk.
Modou Lo lekk na ay millions, musul dem ardo, musul dem ardo, te lekk na ay millions tabax na si suuf.
Yaa ko bëgg a yóbbu ardo?
Day dem.
Modou nee nañ di nga dem ardo.
Waxu mbër lay wax rek, Malick.
Waxu mbër lay wax wala li mu gëm lay wax?
Mbër laa, mbër laa.
Mbër la, waaw kay, merci.
Xam nga des fois micro yi tiim na nga kontaan di wax rek, mais lu muy wax moom sax gëmu ko. Li muy wax gëmu ko, da ngay wax rek, mais bu xol bi loolu gëmu ko. Sañul xeex ak man.
Sañul xeex ak yow?
Non, non.
Non, Ama nee na sañoo xeex ak moom.
Ñee la wax bu taxee nag bëgg naa xeex, du ma bon, ñeme naa xeex moom. Du wax kii comme léegi quoi, barki Sëñ Fall. Kon yéen bu woon dara xëy naan Ama ndax kii na, barki Sëriñ Fall musul dem ardo. Kii maa koy yóbbu ardo, day dem siyaare ardo place force ma dookaa jàpp ba ci kaw daan ko.
Modou.
Ay bu bàyyi ko wax ji rek.
Jërëjëf.
Mais Boubs, Xam nga lan laa ko bëgg laaj? Omaro benn bakkan la des, xam naa dina ko joxe tey. Omaro borom bakkan yi.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Sarr, jërëjëf DJ Boubs. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di baalu ak ñëpp tey baal ñëpp ak.
Maa ngi am mbégte lool tey jàkkaarloog askan bi, mais bala may def dara damay nuyu sama sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fallilou, di sant bu baax Cheikh Ndindi Mbacké, di sant sëñ Abdou Karim Mbacké, di sant bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, di sant képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Man Serigne Fallou Luc Nicolaï maa ngi lay fekk fa nga ne, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal sutura, di la ñaanal xéwal. Et di wax ne nag tey Boubacar, teewaay bi ñu fi teew tey mu rafet lool, ñëpp di ko seetaan, xool yëpp sedd. Dafa am nag lu ko sooke. Li ko sooke mooy lan? Man du ma wax ci Demba Ka, ndax Demba Ka li ngeen wax ci moom doy na sëkk ak barke. Mais équipe bi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaawam di liggéey ak moom, di doon ay xale yu ndaw yu am jom, am fulla, am fayda, doon ay sénégalais, ñooñu laay gërëm, di leen sant, di leen féliciter. Ba ma jógee ci ñooñu, ma ñëw ci yow mii, ñëw ci Pape Alioune, ñëw ci Cheikh Sarr, xam ne li ngeen def ci bés ba mu taaru te kenn gisu ko, muy sous-marin ay lii dafa am lu ko jiitu, te yéen kenn mënu leen ci génne. Ba mu jógee ci loolu nag, ma sant Raay, dolliwaat di ko sant. Dafa wax lu am solo sànq, mooy dafa metti lool, ñu jéngu ko, ñefe ko, jàkkaarloog ñépp, xeex ko ba egsi tey fi ñu egsi. Metti woon na torop, ñu wéet ci moom, mu taxaw taxawaay bu rafet. Nday Jaañ aw ma fayam, moom it mu taxaw taxawaay bu rafet. Bala may dem ci ñeneen ñi, ma dem ci suma famille, ndax ba mu mettee dañu taxaw, muy sama yaay, di sama ñaari soxna, di samay doom. Tey sama doom bii taxaw wili représenté famille bi tey, dama koy sant di ko gërëm, dama koy sant di ko gërëm, di ko sant di ko gërëm, ndax xale bu ma déggal la. Dakar sax ñemewu fa dem te tàgguwuma Dakar, te yor na soxna, yor ay doom.
Ndeysaan.
Waaw, kon dama koy sant di ko gërëm. Di sant nag Moustapha Guèye, le tigre de Fass, di le président des sages, ak ñi mu àndal ñëpp, ndax Moustapha Guèye moom itam bi mu mettee musuma bàyyi, bés bu ne mu ngi sama wet. Di ñëw nag aussi, wax dëgg Yàlla, ci président CNG ak ñi mu àndal ñëpp, ak axlu làmb yëpp, ak Manga 2 bi fi jóge, ak lutteurs yi fi teew yëpp, muy Boy Niang, di Lac de Guiers 2, sama xarit Tapha Ak non, Malick Thiandoum moom du ma ko gërëm léegi, xam naa ne ci kanam incha Allah.
Malick Thiandoum.
Di gërëm ñoom Maysa Ndiaye, ñoo xam ne ñoo bokk Mbuur, commandant Thioune ak képp koo xamante ne mu ngi fi teew. Waaw, benn affaire nag mënuma ko fàtte, mooy la gendarmerie nationale.
Vive la gendarmerie nationale.
Liggéey bi ñu def tey, yàgg naa tëgg làmb 99 ba léegi, comme ni ko Khalid Samb waxee Samb sànq, indi naa fi Abdou Diamacoune, lu ne def naa ko, mais sécurité bu mel nii tey musuma ko gis. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, liggéey bi rafet na, wax dëgg Yàlla, Yàlla leen Yàlla taxaw. Di wax nag aussi, mënuma dagg aussi parce que dama demoon ci lancé boobu Boubacar. Ndax am na mooy li may wax, parce que tey dafa am solo li may wax nii, dafa metti woon benn moment. Di sant suma benn xarit, sama mag, di maître bu Baboucar Cissé, un homme fidèle, fidèle, kooku amul lu mu deful pour man, émérite, un avocat exceptionnel, di maître Baboucar Cissé, dama koy sant di ko gërëm. Qu'il vente ou qu'il neige, il a toujours été à mes côtés. Donc kooku mënuma ko fàtte. Waaw, di wax nag ne Sénégal
Ñu ngi doon wax comme ni ngeen ko waxee, làmb ji dina am du am, face à face dina am du am. Loolu duma ci tontu ndax tungu ne du teew ngay nataal. Leer na naan la ma leen waxoon bële passé rek, ne naan su ma buggee mu am day am, te suñu borom bi dara tëwul kàttanal nañu ba affaire bi rafet na. Ama, maa ngi lay gërëm di la sant, xale bu baax nga ak ñi nga àndal di Souleymane Balde, Ibrahima Faye ak ñëpp ñi nga àndal.
Tàccu leen loolu waay. Ama waay.
Ma leen di sant di leen gërëm parce que man li tax ma lay sant xam naa ko, yow xam nga ko. Modou, yow dama lay sant itam ndax xam nga ne suma diggante ak yow ñëpp xam nañ ko, waaye maa ngi ñaan combat bi ngeen jëm que le meilleur gagne. Ku mën sa morom yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, yow moom Malaw du il faut ma sant la aussi parce que dafa am anecdote bu ndaw du ma ko fàtte. Damay dem ci benn dëj ñu daje ngay bëree ji sa oto paan, xam naa ne fàtte nga ko, yaa ngi koy fàttaliku. Waaw, fa laay yem. Kon xam nga li tax li ma la bëgg a wax. Voilà, donc tey kontaan naa, am naa mbégte. Boubacar, yow it gërëm naa la bu baax. Pape Alioune, gërëm naa la bu baax. Cheikh Sarr, yow aw ma sa fay. Nuyu laa la ma suma jigéen, suma xarit Alima. Waaw, di nuyu aussi patron de presse yi nga xamante ñoo leen fi yebal, muy Cheikh Niass, di Bougane Gueye Dany, di Mamadou Ibra Kane. Lii dafa rafet, dafa rafet, liggéey bi yaatu, ñëpp ànd liggéey, te lii mooy Sénégal. Te ni ma ko waxee, combat bi en direct lay doon ci télévision yi fii Sénégal, parce que Demba Ka di Kaapay dañ ko jël bés bi, jënd droit yi fii Sénégal, jox ko Sénégal yi. Mais diaspora, lamb ji pay-per-view la fay doon, parce que noonu la tëddee, droit yi fii la yem biir Sénégal, donc foofu lay dem. Di wax ne aussi lamb ji seen affiche.com moo ko nar a wone ci diaspora bi. Donc képp kuy jënd na nga dem seen affiche.com jënd ko foofu. Commencé nañ ko jaay, na nga dem seen affiche jënd ko foofu. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal askan bi jàmm. Duñu dem nag te nuyu ñu le président de la République, son excellence Macky Sall. Ak lu waay mun a wax, ñun ñëpp moo ñu jiite, moom la fi yàlla teg, te yàlla def danga koy nangu, ndax yàlla mooy dogal. Yàgg-yàgg day dem, keneen day ñëw. Nañ ko jaanal jàmm, jàmm boo xamante dina eggali mission am ba lépp nekk ci jàmm. Làmb ji nag, Pape Aline, am na luñ ci nar ak Walfadjri, te dinañ ko xamal askan bi, ndax Sidy Lamine Niass dafa am fu ma jaaroon ak moom, ñu tàmm di wéet man ak moom, tey ma ànd ak doomam. Kon tey dina am njukkal boo xamante ne ak sargal boo xamante dinañ ko ko defal incha allah. Li leen wax daal ne bés bi ñu jëm di le 13 mars, na ñëpp dalal seen xel. Bu soobee yàlla dinañ ci dem ak jàmm, dinañ ci dem ak salaam. Waa Pikine bu ñu yàq làmb ji, waa Parcelles bu ñu yàq làmb ji, man loolu lu ma leer la. Te Ama mi xam na, Modou xam na, ndax waxtaan nañ suñu biir. Souleymane, gërëm naa la, sant naa la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Waaw, balaa ñuy photo wu, Modou dañ koy jox kàddu gi, jox Ama kàddu gi, ñu ñëw taxaw fii, ñëw photo wu si.
Waaw, salaamaaleykum encore, dañu nuyoo. Du ñu teew fii ba dem, du ñu toog fii ba dem te du ñu wax lu waral jotaay bi. Benn di ci jiital Luc Nicolaï Enco, l'homme des grands événements, di ko ñaanal jàmm, di gërëm tamit Demba Ka bu baax a baax, borom KP yi. Sénégal rek ko ñor, di wax waa Sénégal yëpp dañ ko yoroon njukkal, dañ ko yoroon njukkal bu baax a baax, parce que signature bi waxoon ñu bari waxoon du am, tey moo ñëw paye leen ko ak KP yi. Te incha allah làmb ji moo leen ko nar a paye ak KP yi. Kon Sénégalais bu ne yoreel na ko njukkal, parce que ku nekk waroon nga jënd paas dem di seetaan pay per view wala yooyu noonu. Tey mu paye leen làmb ji, dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba yéene mu am ci Sénégal yàlla mottali ko moom vraiment. Mooy duñ toog fii te gërëmuñu ñu ñuy jàppale. Parcelle 1 ba 26.
Parcelle 1 ba 26.
Waa Fandène, sama dëkku yaay, di gërëm waa tay bu baax a baax. Di nuyu Père Birame bu baax a baax ak am biko.
Di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di nuyu Adama Faye bu baax a baax, di nuyu Père Cheikh Cissé borom ETM, ah, di nuyu Bamba Fall borom Ndar, responsable politique, di nuyu monsieur Tine moom it di responsable politique bu Khombole, di nuyu sama boy Ousmane Sy, ah, di nuyu Abdou Mbaye état di borom Pikine, di nuyu grand agent Ndoye.com, di nuyu Bokum bu Seex Salima, di nuyu Gorgui Sy Dieng sama doomu ndey ak Ngagne Dia Sagana Diop ak Youssou Ndoye, Papa Aline Ndiaye, ah, di nuyu grand Habib Dem bu Sones, di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé, di nuyu sama douanier boobu di Lor, ah, waaw, ku lim da ngay jum, di am sata bu baax a baax, di nuyu Khadim Fall Transit, di nuyu staff Rock Énergie bu baax a baax a baax, di ci jiital Père Ndiouga Dia Ngunda ak sama mag ak suma mag, sama mag, sama mag muy Ibou, di nuyu waa Rock Énergie yëpp yëpp, kontaan naa bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu génération xarañ, xarañ famille, xarañ moo ñu boole, Père Cheikh, Père Moussa, Papa Moussa Anne, Cheikh Oumar Anne directeur, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, incha Allah. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla may ñu ndam bu sëkk suba, incha Allah. Di nuyu tamit gendarmerie, ah, parce que wax dëgg yàlla bu affaire yeggee fii ñoom it seen loxo mu ngi ci bu baax a baax, ak yéen communicateurs yi, tambour major yi ak Mbaye Loum, journaliste yi, ñoo ngi nuyu ñëpp daal, ku lim juum. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Non, Boubacar, nga baal ma nag, xel day fàttu.
Waaw.
Day fàttu quoi, parce que dafa am koo xamante ne mënu ma ko fàtte parce que daf ma bàyyoo, mooy Ismaïla Sarr bu équipe nationale de football. Xale bu yaru, moom daf ma jël bàyyoo ma, papa la may woowee. Du toog benn semaine bu ma yónneewul message ñu waxtaan man ak moom. Te kooku dàquñu sax, incha Allah, sargal ko ci combat bi. Mais nga baal ma àq, dama am suma goro boo xamante ne mooy Amadou Sega Touré, ñu koy wax Boga, moom laa àndal tey aussi. Dama ko fàtte woon, maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di ko ziar, voilà.
Ama.
Waaw, dañuy sant yàlla bu baax a baax, di jaale ñi fi jot a nekk, di jaale Abdoulaye bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin.
Xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ak waa këram ak ñëpp, di jaale sama baay la, di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di jaale Samba Sarr bu baax a baax, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Xam nga, di gërëm waa Paris bu ma nekk, ku su mel ni Paye bi, ku su mel ni Babs, Babs maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Xam nga, ku su mel ni Mopol, xam na bu xees, ñoom ñëpp maa leen gërëm, mafia vingtième bi, xam na maa ngi gërëm Ibrahima, maa ngi gërëm Moro, di gërëm Mamadou, di gërëm sama gars yi fi nekk ñëpp, xam nga, di gërëm surtout maam Mor, maa ngi gërëm Maam Mor bu baax a baax, di gërëm Ami Gueye, taalibe moom Alaaji Baara bi, Ami Gueye maa ngi koy gërëm bu baax a baax, borom Grand Dakar, xam nga, gërëm jëkkëram Moo Thiam, di sant ñëpp, di sant sa ay Ibra, xam na, di sant Alaaji Mbay, di sant Bëcc, di sant ñëpp ñooy ànd ñëpp, maa leen sant, di sant Baye Mbaye Thiam bu baax a baax, di sant kenn koo xam ne si man la, Pam Ngom cinéma, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm, sama papa bi gis naa ni ma taxawoo bu baax a baax, Papa Ngom cinéma, maa ngi gërëm jabaram Ndeela, xam na, di gërëm doomam Mouhamed, xam na, maa ngi sant bu baax a baax, xam na, di gërëm Papis, moom sama fils la, Papis maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Aly Ngouille Ndiaye, di gërëm ñëpp, di gërëm Pam Thierno Ndom Ba, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, xam na, di sant yéen bu baax a baax, xam ne li effort rek, maa ngi gërëm ñëpp, xam na, di jaale nag cuun borom Bordeaux, cuun maa ngi koy jaale papaam bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom xaar àjjana, gis naa nu ma taxaw bu baax a baax, di ñaanal Aliou Fall, yàlla na ko soxnaam bi jig, xam nga, Aliou Fall maa ngi koy ñaanal yàlla na ko soxnaam bi jig teel, ñoom ñëpp, ku su mel ni sama papa Tafa Naar maa ngi koy gërëm bu baax a baax, sama mag Zil aw ma fayam, ku su mel ni staff bi yëpp maa leen gërëm, staff bi Ama yëpp maa leen gërëm, di sant Sa Fandoum, di sant Malaw Seras, di sant Alaaji Mbay, di sant Ceebu, di sant Njaw, di sant ñëpp, di sant ku su mel ni Zoxo Balde, Pogola, Babacar, Ousseynou Mané, boo yi may ànd entraînement, maa ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla, yàlla na fi jàmm yàlla, kontaan naa bu baax, jërëjëf.
Ñëw leen taxaw nii ñu def photo bi.
Waaw, du ñu toog fii ba
Di gërëm Tafa Alam daa bu baax a baax, di gërëm waa Kamba ya.
Ah.
Maa ngi gërëm waa Kamba ya bu baax a baax.
Ah.
Ah, gërëm waa Pro Auto, ah, suñu Pro Auto la.
Ah. Ayca, photo bi. Waaw, taxawal la rek. Ayca, indi. Jërëjëf Modou, jërëjëf Luc, jërëjëf. Photo mayel photographie. Waaw, ubbi leen grand boubou yi waay, mu leer waay. Waaw, ma ngoog. Waaw, le 13, Modou Lo, Ama Baldé, Luc Nicolaï Production, Luc Nicolaï Enco, Ça y est, Modou Lo ngi noonu, Ama ngi noonu, Luc Nicolaï ngi noonu. Kon rendez-vous est pris le 13, deuxième face to face, le 8 lay doon inchallah, toujours avec KP.